Aouzu billahi min ashaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa sallam. Ñu ngi yemoon fi naadim bi di waxee naan yaa ayyuha sibyaanu laa tastaxilu an il huda wa bil ulumi istaxilu. Mu ne muqaddima waxoon nañ li muy firi ci leçon bi passé. Fii nag muqaddima yi mu teg nii da koo teg ngir soññu gone yi, soññ tamit mag ñi, soññ leen, wax leen ni ñu war a jëfandikoo ci xam-xam, ndax xam-xam moom mooy lépp. Nit ki moom bu fekkee maanaam yaa ngi sàkku xam-xam, nekk fexe loo xam nga jëfe ko, yaa ngi ci yoon. Waaye bu fekkee nag sàkkuwoo xam-xam, da ngay xëy def li la neex rek, jàpp na moom mooy yoon wa, mën naa am la nga nekk du nekk aw yoon. Te kit bu nekkee ndaw da ngaa war a da ngaa boo nekkee ndaw da ngaa war a fexee góorgóorlu, fexee góorgóorlu ci xam-xam, maanaam fexee góorgóorlu ci xam-xam, ndaxte sàkku xam-xam ci ndaw moo gën a yomb sàkku xam-xam ci mag, ndax ndaw moom ay yitteem du bari, maanaam liy jàpp xelam du bari. Waaye bu dee mag nag yitte mi ak yi jàpp xelam day bari, njaboot bi nangam ki nangam. Moo tax boo jàng risaala ak yooyu dañ lay wax ne la maanaam jàngum gone mi ngi mel ni koo xam daa rëdd ci doj boo xam doju tooy, xam nga boo ci rëddee bu doj woowee rek jeex na, daanaka dootul raaf. Waaye bu dee da ngaa nekk mag di jàng, da ngay mel ni koo xam ne da ngay rëdd ci ndox rek, ndaxte mag moom li fi xel mi yaatu yaatu loo ko jàngal lu mu bari bari bu ko jàppee bu paree mën na ko faate nekk yeneen yoo xam ne ñoom ñoo koy gën a yitteel. Moo tax mu teg muqaddima bii mu ne yaa ayyuha sibyaan, yéen ndaw ñi, laa tastaxilu, bu leen yittewoo, anil huda, walif njub. Fii njub la ci wax, waaye lim ci gën a namm mooy ne xam-xam, ndaxte boo xoolee xam-xam moom mooy tax nit ki nekk ci njub. Nit ki bu rekkee daa jàpp ne moom li mu nekk njub la, te lim teg lim nekk du xam-xam, maanaam teg ko ci xam-xam, mën naam sax mu nekk ci réer, te loolu bari na loolu ci jamono bi. Moo tax ñenn ñi wax naan al yaqiinu min ghayri bayyinatin jahlu, maanaam da ngay gis nit ko xam ne moom day am yaqin bu ko wóor ci li mu nekk, jàpp ne li mu nekk moom dëgg la, waaye teg ko ci benn xam-xam moom ay yaakaar ak nangam ak nangam, boo ko kii sax mën na caa xeex moom ba reyante ji. Waaw, waaye nag su nekk nii teg ko ci lenn ci loolu xam-xam, loolu nag bari na ci jamono ji moom. Loolu lu kii nit ki da ngay fexe ba li nga nekk nga teg ko ci xam-xam. Moo tax mu ne bu leen yittewoo leen lu xam-xam. Mu ne wastaxilu, na ngeen yittewoo bil ulumi, ci xam-xam yi, maanaam xale yi dañuy yittewoo xam-xam, ndaxte moom moo leen mën a jëriñ. Moo tax mu ne fastaxilu, na ngeen yittewoo bil xifzi, ca mokkal ga, wa tilaawa, ak jàng ga. Bu ngeen di yittewoo daal, na ngeen yittewoo ca mokkal ga, maanaam lu ngeen jàng ngeen mokkal ko. Su nit bu fekkee li muy jàng mokkalu ko, daanaka du ko jëriñ dara, ndax nit ki loo mokkalul moom balaa yàgg nga da nga koy fàtte, balaa yàgg da nga koy fàtte. Ak tamit di jàng, rawatina bu fekkee da ngaa jàng Alxuraan tamit nga fexe kaa wattu, boo ko mënta wattu nga wattu la nga ci man, teg ci it la nga ci wattu nga fexe ba doo ko fàtte. Waaw, di ko jàngaat, di ko jàng ko jàngaat. Mu ne wajtanibu, na ngeen moytu majaalisi saqaawati, jataay texe di yi, jataay yi nga xamante ne mos maanaam du indi nit lu ak texe di rek, maanaam toog jataay boo xamante ne mos yow nekkoo ko lu jëw wala wax ñàkk fayda yoo xam ne amul la benn njëriñ, nga xamante ne loolu lépp li ngay wax rek, lépp loo ci wax ñu ngi ci dindal bàkkaar, nga xam ne mos boo ci jógee daanaka ci texe di nga gën a jege te ci texe. Nit ki da ngay fexe ba jataay boo nekk mu nekk jataay boo xam ne mos am na njëriñ, boo fa jógee di nga ci am Yàlla wala nga am ci yonent bi, wala boog nga am ci ay jikko yu baax. Nit ki da ngay seetlu jataay yu mel noonu. Waaye jataay yi nga xam ne moo amul benn njëriñ, nit ki da kaa war di moytu. Waaw, da kaa war di moytu, ndax day dem a dem a dem ba day tax nit ki sax daanaka dootu am sax cër. Waaw, day dem ba dootu saf kenn, ndaxte moom du nekk ci leen lu am fay di daa war a moytu jataay yu mel noonu. Mu ne walaazimu, te ngeen taxoo man koo xamante ne laa yazaal, du deñ, aabidan, di aji jaamu, li rabbi yi, ñeel boromam, qaa'idan, di aji wommat, ilaa hudaahu, jëm ca jubam ga. Maanaam bu ngeen taxoo, na ngeen taxoo koo xamante ne moom jaamu Yàlla mooy yitteem, jaamu Yàlla mooy yitteem, ak wommat nit ñi jëmale leen ci yoonu Yàlla. Ndax nit ki moom ki nga taxoo rek moom mooy def ci yow ni nga mel. Booy taxoo ko xam ne baaxut, bu yàggee mën naa am jikko yu baax yu bari yoo amoon dana ko jële ci yow. Nekk booy taxoo koo xamante ne mos maanaam intérêt rek la lay ànd nit ñi, bu yàggee da ngay dem ba da ngay seet ne yow mii intérêt rek ngay ànd nit ñi. Nit ki booy taxoo da ngay taxoo ku baax. Te li mu gën a nangu fii sax mooy nit ki bu nekkee gone day wut koo xamante ne moom nit ku baax la, koo xamante ne moom jaamu Yàlla, jaamukatu Yàlla la, mu tax moom nga xamante ne moom dana ko mën di digal, di ko tere, di ko gindi jëmale ko ci yoon ba. Ndaxte nit bu fekkee tamit da ngaa bëgg baax te yow mu baax bi xamoo, amagoo xam-xam, jàpp na mos yow mii li nga nekk baax na, mën naa li nga nekk sax baaxul te doo ko xam.
Mu ne fa kullu man, képp koo xamante ne mos ba baadara, gaawantu na, waxtal sigari, te waxtu gone ga, ndaw ga, ilal huda, jëm ci njub wala bu jëm ci xam-xam, istaraaxa, ko mu noppalu, waxtal kibari, bu waxtu mage wa. Nit koo xamante ne ba nga nekk gone, li nekkoon sa yitte yëpp mooy wut xam-xam. Boo ko maanaam bu boobaa bu màggee day noppalu, bu màggee day noppalu, bu màggee day noppalu. Waaye bu fekkente ne moom bi mu nekkee ndaw, maanaam jàng xam-xam yitteelu ko woon, bu màggee ci coono lay nekk, ndaxte du kii, du mën a toog te amul xam-xam, parce que li muy jaamu Yàlla lépp ci xam-xam la ko war a teg. Su dul loolu, bu toogee te amul xam-xam, li muy jaamu Yàlla lépp moo xamul fu mu ko teg. Maanaam day ñoo xam ne li ñuy def lépp xamuñ fu mu ko teg. Te loolu musiba la, ci musiba lay indi nit. Léegi nag bu fekkee ne daa teel a jàng ba mu nekkee gone, góorgóorlu woon, daal di jàng ba Yàlla may ko ci kii mu lam jàng, mu dégg ko, man ko, jàpp ko, mokkal ko. Waaw, bu màggee day noppal, bu màggee yu bare ba da ci noppal, du ci sonn, du soxla di laaj kenn ku mu romb laaj la lu war a def, wut ku mu ko laaj ba xam noonu la, du ci kii, du sonn tamit di jàngee ko mokkale téere. Ndax boo seetloo day ñoo xam ne dañuy dem ba màgg, waaye ndeysaan dañuy seet ne moom ñoom diine ji xamuñ ci dara dara dara, xam nga dañuy mujj di sonnal rek di mokkal, di jéem a mokkal rek di jàng. Loolu nag bu fekkoon def nañ ko ca waxtu gone, ca lay gën a yomb, ndax gone moom daanaka amul lenn lu mu war a def lu jàng mokkal. Léegi nag muy wax ci ñi mag ñi nga xamante ne moom maanaam ay mag lañ, dem nañ ba xam jëm nañ mag, waaye seet nañ ne moos am nañ ay dëgg-dëgg yu ñu nekkoon. Mu ne woo man koo xamante ne moos tadaaraka, dabaatal na allazi la nga xamante ne moos xadd faata, romb na ko, minal laga, ci neen, wa amara, te mu dundal al awqaata, waxtu ya, bi tawbati, ci tuub, an nasuuxi, ba dib sellaa ko, an nasuuxi mooy ba dib sellaa ko, wal iqbaali, ak jublu, ilal ilaahi, jëm ci Yàlla, faasa, kon boog mu gañe wala boog mu raw, bil kamaali, ca mat ga. Mu ne nit koo xamante ne mos Yàlla dogal na ne dangaa nekkoon ca la la neex ci neen loo xam ne du dara, ba ci yàgg na nga bàyyi ko, nekk ci jub, daal di tuub, bàyyi la nga nekkoon lépp, daal di tuub. Tuub nag comme ni ngeen ko jàngee wala boog ci yenn téere yi, dafa am ñetti sart comme ni ngeen ko xamee. Léegi nag boo tuubee ci ñetti sart yooyu yëpp, daal di nekkaat ci njub nag, boobaa moom daanaka di nga raw, di nga raw la nga def noonu la, noonu nga ko def noonu la. Ndax nit ki daa war sax saa yu nekkee ci mbir, wala boog sax saa yu mooy Yàlla, mu fexe gaaw bàyyi ko, daal di fexe nag ay waxtoom la ci des lépp mu fexe ci di jaamu Yàlla. Waaye nekk ci li nga nekk rek naan damay toog saa yu diine la, comme ni ko Laxdari di waxee, loolu musiba la, loolu moom musiba la, ndaxte nit ki xamul kañ lay génn àdduna. Nit ki boo nekkee ci dara, da nga ko teel a bàyyi bu dee lu baaxut, daal di fexe tuub nag, fexe say waxtu yëpp nga di ci jaamu Yàlla, di ci naafila, di ci tudd Yàlla. Mu ne haakum, jàpp leen nasixat yi, sama laaya biir gi, lakum, ñeel leen, fa tarbaxu, kon da ngeen tonowu. Tonowu mooy da ngeen am bénéfice, duniyaa, ci àdduna, wa uxra, ak yowmal xiyaam, maa qawmin, ànd ak ñoñ wala boog ànd ak groupe ba nga xamante ne mos aflaxu, texe nañ. Bu fekkente ne lii ma leen wax ni jàpp ngeen ko, boobaa di ngeen gañe ci àdduna, gañe ci àllaaxira. Waaw, bu ngeen gañe ci àdduna mooy nit ki mu fekkee mos fexe na ba ay waxtoom mu baaxal ko, fexe ba góorgóorlu ci njàng, fexe ba mokkal, àdduna bi dana ci yëkkatiku. Ndax nit ki moom xam-xam rek mooy tax moo yëkkati nit. Waaw, xam-xam rek moo yëkkati nit, ak loo mënti doon, boo amul xam-xam nit ñi daanaka doo leen sax saf. Moo tax waykat ba di wax naan: tafannan wa xus min kulli ilmin fa innama yafuqu mru'un fi kulli fannin lahu ilm. Nit ki bala moo mën a yéeg ci dara rek, wala boobu bala moo mën a nekk ci kaw rek, faaw mu am xam-xam. Nekk nii lépp loo xam ne xamu ci dara moom, boo ñëwee ci ginnaaw rek ngay toog. Bu dee ci yowmal xiyaam nag, nit ki boo amee xam-xam te jëfe ko, waaw, bu fekkee am na xam-xam te jëfe ko, bu boobaa yowmal xiyaam ci ñu baax lay ànd, ñi nga xamante ne maanaam kii nañ, texe nañ te raw nañ. Ginnaaw bi nga xamante ne pare na ci nasixa yooyu mu doon def, mu tàmbalee duggul nag ci li nga xamante ne moom moo ko yitteel, muy al iman wal ihsaan wal islam, wala boog al iman wal islam wal ihsaan. Mu ne aqsaamu diini rabbina, xaaj yi diini suñu borom yi, Yii la: al imaanu mooy gëm ga, wa baadahu ginnaawam al islam mooy lislaam, maanaam def li nga xam moom la Yàlla santaane, ba ca topp al ihsaan mooy nga rafetal. Léegi nag ñett yii mu wax nii moom lay tàmbale nag, benn bu nekk mu wax ci lu bare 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 insha allahu taala. Daanaka moom mooy téere bi. Boo xoolee bii di ñëw insha allahu taala ñu ngi jàngal imaan, buñ demee ba jeexal ko ñu jàngal islam, bu jeexee demee ba jeexal ko ñu jàngal ihsaan. Am na ñu koy tuddee ihsaan, am na ñu koy tuddee zuhdu, am na ñu koy tuddee tasawuf, waaye li ci am solo rek mooy madmun bi, du asmaa yi insha allahu taala. Maa ñu yemale foofu ba beneen leçon.